Tudd Saliou Dramé, nekk directeur programme SOS Village d'enfants Kaolack. Donc comme ni ma ko waxee si tubaab, li ñu fi dajale tey mooy célébrer le 30e anniversaire de la Convention relative aux droits des enfants. Donc ce matin, organisé nañu benn panel au niveau du conseil régional. Ci panel boobu, dañ fa wax lan situation xale yi nga xam ne ñoo nekk dans le département de Kaolack ak nan lañ koy saafara. Mais bi ñuy def panel bi, wane nañ ni Kaolack confronté na xale yi, Kaolack na confronté ñetti problème. Benn bi mooy problème des enfants handicapés, beneen bi mooy extrait de naissance yi, bi ci des mooy les enfants talibés. Bon, au niveau des enfants talibés, liggéey bu mag ñi ngi ko ciy def, mais quand même problème bi toujours mi ngi fi. Ñun daawaati jeeg defoon nañ fi benn projet boo xam ni jël na 350 talibés, mais ñooñu tey jii boo fa demee, kenn dootul dem ci mbedd mi di mendier. Ni ñu ko réglé mooy dañu sensibiliser la population bi nga xam moo nekk ci quartier bi. Kenn ku ne ñu jox la benn talibé. Ni bon, suñu yamee ci loolu, est-ce que dina sotti? Ñu ni non. Kon heure yi ci des, xale yi fu ñuy ne? Ñu ni kon nañu ubbi benn classe ECB pour nga xam ne dina si mën a jàngal taalibe yi, di leen jàngal français ak wolof. Ci loolu bi ñu ko defee, tàngat population bi ba nga xam ne ñoom kenn ku ne mën na jël kenn en charge, ci la ñu réglé woon problème mu 350 taalibe yi. Mais actuellement nii, Kaolack moom li fi nekk ëpp na dayoo. Donc il faut que ñu essayer def tout pour régler le problème là. Et pour régler ça, c'est très simple: il faut que autorité bi jël ay matuwaayam, chef de quartier jël seen matuwaay, parce que sëriñ daara bi bu ñëwee day implanté wu ci quartier. Bu fa implanté woo, il faut ñu recenser ko, xam kii mooy kan, xam ñaata taalibe la fi indi. Su boobaa bu ñu ko defee, su fekkee ni waru fa nekk wala kii gis nañu ni du sëriñ daara boo xam day jàngale alxuraan, ñu seet nu ñu ko refaire, ñu seet nu ñu def pour que xale yooyu bañ fa nekk. Su fekkee xale yi dañ fa nekk aussi, ñu seet nu ñu leen recensé, kenn ku ne ñu jéem ko jox benn famille mu jël ko en charge. Je crois que loolu suñu ko toppee, war na mun a régler problème taalibe yi, ñu bañ a dellu ci mbedd mi.